Pour rek ñi nga xam ne ñoo wax ne Soumboulou du fi toog, ma ne leen démentir naa leen. Soumboulou day seey fii incha allahu rabbi, ndax la ñuy ut ci góor mooy ku am yërmande, ku baax. Te Ablaye Diop baax na. Barkati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wa ma shahidna illa bi ma alimna. Ablaye Diop baax yaatu na, mën naa dimbali nit ñi te bëgg na Soumboulou te am na yërmande. Waaye ñuy wax nañ bàyyi doomu jàmbur, waaye nañ ko bàyyi borom këram bi parce que na ko yéene teral te dinañ Soumboulou dina fi seey.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg de,
Darajey laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Soumboulou day seey fii.
wax nga dëgg laa wax, wax nga dëgg de.
Man Selbé Ndom maa wax loolu. Di leen ñaanal nag gudd fan ak wér. Am na sax ku ma dégg mu ne cat ma cat fu muy jaar Ablaye Diop Xaas fan la koy jaar.
Kuy joxe de kenn du la cat.
Ku bëgg xéewal ñëwal fii, gis naa fi nga tuurloo, man de defaloo ma, waaye am naa ci yow yaakaar.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf, wallaay dëgg, wallaay dëgg la, waaw, wér na, wér na, wallaay dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam,
Selbé selbem sëñ Touba la, ginnaaw ba ma doonee selbem Yàlla, Selbé yonent bi. Ah, kii nag moom daf maa ñor lool. Barke Balla Aysa mënuma fee ñàkk
ndeysaan, wallaay dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la,
di leen wax heure ménage, di leen ñaanal.
jërëjëf,
Fii de mu fi dellusiwaatee day fekk ñuy tudd.
amiin waay,
Incha allahu rabbi, yal na ko suñu borom def.
jërëjëf,
Keroog ba nga ma waxee laa ne ma dem fenn, waaye ku bëgg lu baax daal ñëwal si Ablaye Diop Xaas.
dëgg la,
Defaluma la promotion de. Ñoom As Ndaw, ñoom Lagros, ñëpp ci yow la jàppale nga ñëpp.
dëgg la, waaw, waaw, wér na,
Du ma soxor, du man dong maa mën. Yow ci jàmbaar yi nga bokk, yaa ngi dimbale ay nit, di leen jox lekk, di leen jox naan, di leen faj, ba pare yëkkati xaalis joxe.
ndeysaan,
Maa ngi lay ñaanal sa aawo bii muy première dame Soumboulou Bathily.
Ah
Ah, moom dong nag Yàlla bu mu am wujj nag.
ah
Armé Yàlla bu mu am wujj nag. Waa première dame maa ko wax, bu fi ñëw dinaa ko tas.
waaw, moom rek.
Première dame rek.
Ah, loolu yaa ko sañ a ñaan de.
Waaw, maa ko sañ a wax. Armé xam nga ma yow, armé xam na ma, armé mii xam na kuy médecin.
waaw, dëgg la, waaw, dëgg la,
Gis nga sama doom yëpp ñu ngi fii, ma di ci sant Yàlla ndax maa leen waroon a téye. Kon boo leen téyee, man mii nga leen téye,
wallaay dëgg la,
Ndeysaan.
man mii nga leen téye. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, benn cat du fi dugg.
dëgg la, wallaay dëgg la, alhamdulilah,
Fii sëñ Bamba fi nekk, Yàlla yonent bi sëñ Tuubaa, wàllu yëpp a ngi fi. Bi ma duggee tiitu ma de, damay yëg
dëgg ndeysaan, ndeysaan, dëgg la,
barke laa ilaha illallah bi sëñ bi sant ñang di woy.
waaw, moo mel nii, waaye gis naa ko, wallaay ndeysaan, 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 wallaay ndeysaan, ndeysaan,
Damaa daw Mouhamed ñang, damaa daw ndax damaa bañoon a tuur ay xéewal te sa kër gi bëgguma fee tuur xéewal. Dama lay ñaanal nga jëndal Soumboulou yeneeni kër. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
sallallahu alayhi wa sallam, kontaan nañ trop, macha allah, macha allah,
Xéewal rek mënuma fee ñàkk a joxe.
Tata Selbé, ma am kàddu boo xam ne rek dinaa la ko laaj.
kontaan nañ trop.
Ku la xam ni nit ku Yàlla may nga ci wàllu ceeb, ñu xam ne ci ràññee la ci bu baax. Am ñoo xamante ni bii say nawla lañu lañ leen mën a jàppee. Ñu gannaaw bi maanaam mariage bi amee, génn nañu ay kàddu yu safaanoo, di wax wax yoo xamante ni neexut a dégg, xel mënu ko nangu, te tamit gor mënu ko maanaam accepté. Yow en tant que voyante, en tant que koo xam ne Yàlla may na ci wàllu Thiès, te ñu nekk say nawla ñoom it ay jigéen comme yow sax, ñii ay góor, lan nga leen di wax ci wax kàddu yooyu?
Xam nga suñu boroom dafa am benn journaliste bu ma woo ne ma am na seetkat bu wax de, seetkat bu wax nee na sëy bi jeex te dañoo takk Soumboulou alxames, àjjuma, samedi. Waaye moom ku ko seetloo, dama leen a laaj, moom ku ko seetloo yëfi jàmbur. Ku sañoon am jëkkër ju mel ni Ablaye Diop Xaas kat, ku sañoon am jabar ju mel ni Soumboulou. Man de sama doom góor yi day sama tuuti, waaye dinaa ko danaa ko njëkkanteeg Ablaye Diop.
Cey.
Man maa koy takk indi ko sama biir kër, mu doon sama goro.
Ma ne ko cey.
Xale bi baax na, macha allah, laf cat.
Sama waajaa ngoog de.
Ah, man gëwuma ko.
Borom xaas.
Xam nga lu tax? Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ah.
Bi ma ko journaliste waxee ne ma xoolal, damaa xool ma gis Soumboulou di jël ko.
Média bi waaw.
Di wallahi sëy bu neex fa tabaarikàlla, kër gu yaatu gi ma gis ko, gis ne keroog dinañ ko jox borom këram. Ah, laaj ko am na ca benn baax na de. Ma gis oto bu gudd bu ko sëñ bi war a jox. Ci laa woo journaliste bi ne ko ñëwal. Ab iñaan day nekk ci xol, xanaa xamu leen iñaan day nekk ci kanam. Iñaan bu nekkee sa kanam, sa kanam day ñuul mukk. Nañ ma bàyyil Soumboulou ak Ablaye Diop Xaas mi ñu xàppi.
Waaw. Maa ko dégg.
Li booy naan happiness danañ happy ba mu neex. Ndax sëñ Bamba fi nekk, Cheikh Ibrahima fi nekk, Seydil Hadj Malick fi nekk, Cheikh Ahmada Tijane moo fi nekk, kenn mënu ci dara.
Est-ce que
Ndeysaan.
Nuyu naa sa waajur, nuyu naa sa waajur fee ci biir, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ko xool xam ne xiifalu.
eh gis naa la gis nga lépp jàmm naka taw lépp xéwal.
Kon yow looy xiifale sa soxna ba la war a jural ay tuut tànk? Na fi yàgg fi lool ànd ak wér.
Am
Man nag àdduna bi xam nañ ne duma dem fenn, waaye da ngeen di sama doom.
Déedéet, déedéet. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ma lay ñaan nag, dénk naa la Sumbulu.
Incha Allah.
Ginnaaw bi ma ko dénkee Yàlla ak yonent bi ak barkeb Sëriñ Bamba mii sama sëriñ, di ko dénk ci Ahmada Tijaan yi, na doon sa xarit, na doon sa confident, boo koy déglu rek doo am benn difficulté.
Ndeysaan.
Waaw, yal na Yàlla barkeel.
Nga nekk taalibe Cheikh Ahmadou Bamba xaqan. Tey ñu jub ci safar, lan ngay yegg mbokk taalibe yi?
waay.
Màggal gi incha allahu rabbi dina neex, ndax dama ko xool yem ci baad auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahu albayan, alchamsu walqamaru bi xusbaan, wa najmi wa shajaru yasjudaan, wa samaa rafaaha. Kon maanaam jant bi danañ màggal, weer bi dina màggal, biddéew yi dinañ màggal, garab yi sax ku ci wéeru dinañ bëgg.
Wallaay dëgg la. Wér na de, wér na de.
Kon dem Tuubaa rek, kuy raam sax demal.
Wallaay
Mbàkke Balla bi muy julli ci géej gi, daraje laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nañ ko sampal sooroor boo xam ne benn sooroor mooy paye Tuubaa mooy deux. Sooroor Màkka moo nekk ci kanam ci digg géej gi, sooroor yi géej yee ko téye. Waaye bu leen ma yëngal, waaye màggal jàmm.
wallaay macha Allah.